Waaw, 100% Babou Sarr Diofior Ndamal Daaru. Waaw, ino ngoya Diofior fo xa ɓiy den tout mbapat neke na jeg ka samedi a feganga roog meke na Diofior. 100% Ndamal Daaru a organiser an meke inchallah. Ino ngoya Diofior fo xa ɓiy den tout, ngoya champion ke na yokorta kam Diofior tout mbapat ne inchallahu rabi samedi. Ino ngoya Diofior tout fo xa ɓiy den de mbaago ngar mbapat ne. Waaw, i ndamta Babou Sarr a paax.
Acca sama gaay yi, jaajëfal naa ñëpp, waa axlu lamb Sénégal, amateur yi, di woo ñëpp, mbër yi, di woo ñëpp, bàyyuma kenn. Le 18 d'événement Ndamal Daaru di organiser lu mbapat bu rëy fii ci place publique Diofior. Di woo gaay yëpp, fu waay nekk ñoo ngi lay woo pour soutenir Ndamal Daaru. Aya sama gaay yi, le 18 ans.
Waaw, asalaamaaleykum gars yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox rendez-vous le 18 septembre, mooy samedi. Waa fan ci club Babou Sarr bu Diofior ñoo ngi leen di tegal foofu mbapat bu rëy. Yaakaar naa ñëpp yëg nañ information yi. Voilà, di leen rappeler tamit pour loolu la. Waaw, Ibou Ndiaye Diofior mu ngi foofu, Doudou Sané, Mame Fadé, 100% Diofior yëpp ñoo ngi leen di teeru si bés bi. Bàyyi ñu kenn nag, ñoo ngi woo ñëpp. Waaw, jaa ngeen jëf.